Mbokk, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi ñaanal mbooleem xalif généraux yi ne ci biir réew mi, Yàlla bàyyi leen fi nu yàgg fi lool te wér. Ñaanal njiitu réew mi, ñaanal borom kër gi, président Youssou Ndour. Nuyu ñëpp, ziyaara ñëpp, ndokkeel ñëpp, Yàlla na ñëpp am jàmm. Mbokk yi, ñaan borom bi subhanahu wa taala, Yàlla nangul nu sunu koor, lépp lu ñu jaamu Yàlla. Mbokk yi, Yàlla nangul nu ko. Lu sunu way jur ba Baay Xaaji Salih Aan daan ñaan, ndeysaan, yal na ko Yàlla yokku yërëm, góor gu baax googule daan wax ni: Yàlla bu nu woor wooru neen, Yàlla bu nu sonn coonob neen, Yàlla bu nu xiif xiifu neen, Yàlla bu nu mar maru neen. Waaye mbokk yi, loolu boo ko seetloo mooy nga xam ni bari na ku woor ba ngoon fekk dafay xiifal, ndax wooree nga ko ci jël alalu jàmbur, wooree nga ko ci jëw, wooree nga ko ci wax lu dul dëgg, wooree nga ko ci def lu bon. Kon nga xam ni sonn nga coonob neen, xiif nga xiifu neen, mar nga maru neen. Loolu nag Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mbokk yi, ñu ñaan borom bi subhanahu wa taala. Daaw la ñu waxoon ni Yàlla nañ Yàlla may fekki déwén. Déwén bi nu ñaanoon Yàlla daaw mooy ren. Ñaanat Yàlla mu may nu nu fekki déwén yu baree baree bari. Mbokk yi, ñu wax ni koor nag teraanga bu Yàlla defal xeetu Rasulullahi, waaye ci biir weeru koor am ci guddi goo xam ni moo gën 80 at ak 4 weer ak 3 weer ak 4 weer, mooy 83 ans 4 mois, te mooy guddik laylatul xadri bii ñu génn. Yal na Yàlla nangul nu lu ñu ko jaamu. Waaw, nga xam ne xayrun min alfi shahri, guddik laylatul xadri moo gën 1000 weer. Waaw, ñu ni weer yi, bis yi, mooy 10 fanu tabaskiya moo ca gën. Weer yi, ñu ni weeru koor moo ci gën di shahru Ramadan. Semaine yi, ñu ni aljuma moo ca gën. Guddi yi, ñu ni guddi gi gën mooy guddik laylatul xadri, ndax moo gën 1000 weer. Kon mbokk yi, Yàlla waroon Sayyidina Muhammad dundu xeetu njëkk wa, ñoom Xisqiil, ñoom Zulkifli, ñoom Ilyasaa, nga xam ni dañ daan dund lu mat 600 at mbaa 400 at, day ay 200 ans mbaa 300 ans mbaa ay 300 at, 150 ans, ba noppi daan jeexatal borom bi subhanahu wa taala. Bari woon yiw lool, bari woon yiw. Yonent bi, Yàlla wan ko dundu xeetam, ñu gàtt fan lool. Sunu dund bariwul, mbokk yi, sunu dund bariwul, sunu yiw bariwul. Yàlla wan Sayyidina Muhammad dundu xeetam, te yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mbokk yi, xam ngeen yërmande gi mu am. Waaye Sayyidina Muhammad, yërmande gi mu am ci xeetam wi, moom Rasulullah, bëggul kenn dem safara. Mbokk yi, yonent bi daa bëgg ñëpp am. Yonent bi daa bëgg ñëpp nekk ci jàmm. Yonent bi dafa bëgg boo duggee ci biir bàmmeel nga am fa tëraay bu neex. Sayyidina Muhammad dafa bëgg taxawaay ba nga xam ne jant ba day wàcc ba tiim doomu aadama yi, sunu yuur yi di bax, di nga dend ak nit yuuram di bax, yow donte sa yuur baxagul di nga tiit. Yonent bi xam safara dana fees, xam aljana dana fees. Waaye Sayyidina Muhammad ca mbaa xam nga moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, xeetam wi daa bëgg ñëpp dugg biir aljana, sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla wan ko dundu xeetam bari wunu yiw, Yàlla wan ko dundu xeetam nu gàtt fan, ndax ku ci am 100 at, xam nga ni dañ naan dañ koy tiitaroo ci 100 at. Mu ñaan Yàlla ci Yàlla may ñu ñu dab ñoom Xisqiil, ñoom Zulkifli ak ñoom Ilyasaa, seen yiw ya ñu daan am, ñu am yiw bu ko ëpp. Mbokk yi, ca saase rek fa jaahu, ca saase rek wa basharahu bi laylatil xadri xayrun min alfi shahri. Waaye Yàlla bëgg Sayyidina Muhammad waaye waaye mbokk, Yàlla rasulaay doon ko ñor. Wala Yàlla ni ko ne bëgg na ma bëgg la, su ngeen bëggee ma bëgg leen rek topp leen ko. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, bu ko defee rek yuhbibkumullah, charte la jawaab. Waaw, Yàlla bégalee ko guddik laylatul xadri, nga màggal ko benn yoon, jaamu Yàlla juróom 83 ans 4 mois, jaamu Yàlla gu Yàlla nangu. Kon mbokk yi, xeetu rasulaay la. Kon mbokk yi, ñu gaaw génne muurum koor. Boo wooree ba weer wi jeex, sa koor dañu koy aj. Boo génnewul muuru koor, koor ga aju na, ñoo ngi ko teg rek. Waaye boo génnee muuru koor nag, sa koor daal di dem àgg ca borom bi subhanahu wa taala. Xam ngeen muuru koor dañ doon wax dund bi peuple boobu di dundee, Moo xam ceeb la, moo xam dugub la, moo xam tàndarma la, moo xam leneen ak leneen ak leneen. Waaye tey jii boo nekkee ci réew mi, nga ni fekkee ceeb moo ëpp ci lu ñoo dundee, na yonent bi daan def ñaari loxoom ya mëdd ba daal di ngëb ba muy ñeenti yoon. Waaw, léegi bu ko defee ngëbub ceeb, def ko ngëbub dugub, def ko ngëbu yàpp, def ko ngëbub leneen, bu ñu ko peesee du tolloo. Waaw, kon nga xool jamonoy dem, Rasulullah waxoon ni siiro sayra zamanikum, dox leen seen dox yi nu jamono. Waaye loola boo ko xoolee fii ci réew mi day nekk 2 kilos 300 ci bu fekkee ceeb la. Nga xool loolu lu muy jar, mbokk yi. Nga xool ni jamono bi bari na ci ñoo xam ni nga jox leen xaalis moo gën nga jox leen ceeb, ndax miskin yi am na lu ñoo soxla. Waaye sa kër, donte sa doom bii door a jut te woorul, yaa ko war a génneel muuru koor. Mindaan mi ne ci sa biir kër nekk sa kilifteef, yaa ko war a génne muuru koor. Sa waajur yaa ko yor, yaa ko war a génneel. Képp koo xam ni ci sa dund li ya ci sa booy dund da nga koy dundaaleel, yaa koy génneel muuru koor. Kon mbokk yi, muuru koor nag bu julli weesoo, muuru koor wees na. Kon da nga koy génne avant nuy julli, jox ko ñi ko yelloo, mooy miskin yi. Lislaam a ngoog, ci solidarité rek la mës a nekk. Alaaj mi sandoo ci caméra bi, ba suba ak jàmm.